Ba tey ñu ngi fii ci plage Kayar, comme ni ñu leen ko waxee woon. Tey jii tamit ñu ngi ñëwoon ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci géej gi, mool yi ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di jaay jën. Ay wayjur tamit ñu ngi fi di fi daan seen doole. Tey jii ñu ñëwoon fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moo di immigration clandestine, maanaam jeunes yi nga xamante ni dañuy jël mbëkk mi di jubali yoonu Espagne, lépp ngir wuti li nga xamante ni moo di am xëy.
Sénégal rek looloo tax ñuy jël gaal gi quoi. Xam nga ku sañoon doo génn sa dëkk, fii ngay toog, toog fi sa yaay ak sa papa di leen defal loola ak loola. Mais xam nga instant nii boo nekkee fii nii, ñun man mii di wax ak yow, barki Serigne Touba, damaa ñaan visa ba sonn, mayuñu ma. Barki Alxuraan, heure bii daaw le 7 octobre xam nga septembre laa déposé visa. Billaay wallaay, benn femme naroon maa paasal ma tukki, barki Serigne Saliou. Mais dama dem, gars yi rejeté ma, ma ñàkk samay xaalis yëpp, def ci li ma ci war a def lépp, ma dem ñu rejeté ma, te xaw ma lan moo tax ñu rejeté ma. Jox delloowaatu ma sama xaalis, sama passeport dal ma delloo ak samay kayit, barki Alxuraanu Karim.
Mais yow xam nga da nga ne visa, te kuy wuti visa yaa ngi bëgg a jaar si li nga xamante ne mooy yoon bu normal bi. Mais jël gaal dugg si géej gi ak risque yi si nekk ak géej nu mu yaatoo tamit, loolu ban jàngat nga si am?
Waaw, loolu danger la moom, parce que dugg ci ndox mi nii rek danger la. Waaw, mais xam nga booy ñàkk pexe ñoo tax ñu di ko def, mais du lu leen gënal. Am déet, man mi wax ak yow nii, barki Alxuraan, sama doomu nijaay barki dem la àggi gaal la jël, barki Serigne Saliou, naxuma la, te mosul xam géej. Soble la doon jaay, pombiteer, loolu kese la doon jaay. Mais ñàkk pexe, fu ñu nekk ñu ne dañ leen fay jële, fu ñu lal ñu ne dañ leen fay jële. Mais loolu mënoo toog fii nii di liggéey te mënoo xëy di toog di xool say waajur, doo leen jox dara, ñu yaakaar la. Am déet, mais dugg ci géej gi moom du solution, mais ñàkk pexe la. Boo xoolee guddi gi fii nii, li fiy tàkk ci làmp lépp ay gaal la, ay booy yu dóor seen waar la kese, du leneen. Waaw, mais xam nga itam bu ñuy jël gaal yi di dem itam ñàkk pexe la quoi, mais du lu ñu gënal. Suñu sañoon dañuy jaar ci yoon bu normal bi. Waaw, dañuy may visa, mais da ngay dem ambassade gain di ñaan ñu lay bala laa may, foog ñu lekk ci yow xaalis, te loolu moo dul yoon, du yoon. Nan may booy visa yi ñu dem tukki. Ñun dara yóbbu ñu bitim réew lu dul liggéey kese moo ñu fa yóbbu. Waaw, mais nag suñuy jël gaal yi itam mooy loolu, doo gis 3 millions, gis 250 000 wala 350 000, nga dugg fii ñu assuré la ko nga àgg, mooy loolu. Mais ubbi bi gañ la ma ubbi bi per, mën ngaa dem ba ci biir, mooy loolu, nga des fa, mën ngaa dem itam àgg. Waaw, wóorul quoi.
Mais xale yi ñoo def xale yu am jom rek. Du ñu wax sax ne dañoo doyluwul, mais ñàkk ñoo doylu, maanaam dañoo xañ na bëgg-bëgg yi moo bari, ñu doon xale yu am jom rek. Waaye nag lu bëgg-bëgg bari ak loo bëgg-bëgg itam, yor sa waajur itam, soo xoolee loo xam ne itam jaaduwul, nga war a mën a dal ànd ak Yàlla te xam ne Yàlla jeexul. Waaw, ñun ñii waajur yi nag àndundu si, bari na ñuy dem duñu tàggoo. Am na ñoo xam ne xaj na seeni waajur yëg na leen, mais yaakaar rek la ñu am. Suñu xamoon ni noonu lay demee it duñu ko def. Waaw, kon lii nekkul loo xam ne gënal nañu. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko fi Yàlla jële, te président bi gën leen a jàppale rek, lu mu leen mën a jàppalee si liggéey daal, mu bu nu sañoon loolu moo ñuy gënal. Waaye lii ñuy def du seen sago, gënalu leen de, dañoo am jom rek. Waaye ñun suñu sañoon ñoom lii duñu ko def, ndax xaru la, xaru la, waaw, xaru la. Bu ñu sañoon nag président jàppale leen bu baax, lu ñu mën a am liggéey daal moo nu gënal. Lu ñu mën a amee daal, lu ñu liggéeyee ba toog si réew mi, ñun moo nu gënal. Ndax bu ñu sañoon di xëy di gis suñu doom yi ñuy liggéey di ñu jox, mais lii moom du solution, ñun gënalu ñu noonu.
Ma xalaat mooy maanaam dëkk bi moo amatul liggéey léegi, Sénégal daa metti. Looloo tax jeunes yi xam nga di mobiliser dem di tukki ji quoi. Sénégal moo metti, da ngay bëgg loo defal sa yaay wala loo defal sa papa, doo am liggéey, doo am dara. Isaalum loo xam nga dara doo ko am. Isaalum loo léegi da ngay gis ñaata jeunes ñooy nekk si mbedd mi di taxawaalu, ay ñu am doole ñu war a ñëw jàppale leen, mais ñu am ñu doole ñëpp seen xaalis xam nga si caaxaan la jëm, si ay concert rek yu kenn xamul, duñ dimbale jeunes yi. Da ngay bokk ak patron koñ du la jàppale. Ca Sénégal bu jàppalante amee woon rek, kon boobaa léppay baax. Looloo tax jeunes yëpp dem di tukki, dem si géej gi. Ñëpp dañu bëgg tekki rek pour lu ñu dimbale seen waajur yi. Loolu moo leen si dugal xam nga, parce que Sénégal amatul dara léegi. Sénégal ku ko xool xam ne xam nga dafa metti léegi, pour nga am loo lekk sax problème la. Looloo waral xam nga jeunes yi dem di tukki ci. Tey boo amul Sénégal, pour te dire, boo amul da ngay dem ba am 25 at, kenn du la xalaata may doomam soxna, te da ngay am tuuti gars yi xeebal la ko. Isaalum loo sa yaay danaan la ay xama sa morom yaa ni di tabax kër yi rafet, yow nangoo liggéey, affaire yooyu noonu. Looloo waral gars yi dem di tukki ji pour am dimbale seen ay waajur, mais du dara. Jeunes yi tukki jom jom moo tax ñuy dem, mais du lenn.
Léegi nag ak risque yi nga xamante ni moo ne si géej, ñu si bëri ñàkk si seen bakkan, yow lan nga leen di wax, ñoom ñi ñuy jël gaal gi, lan nga leen di wax?
Non, affaire yi moom, affaire yi noonu la mën a demee, parce que lépp loo gis risque la.
Géej ku ne xam na ni risque la, mais lu tax ñoom ñuy dem foofu pour maanaam risque boobu, lu tax nit di ko, parce que booy léegi dañ dem ba yemale dund ak dee, parce que yenn ñàkk yi nii toroxte la. Yenn ñàkk yi foo tourné ñu dummóoyu la. Tey Sénégal boo ñàkkee tey ji ñëpp foo tourné da lay dummóoyu, kenn du la xool sax. Looloo waral booy dañ dem ba yemale dund ak dee, jaar si géej gi dem. Parce que gis nga tey ku tukki boo ñëwee da ngay tabax kër gu rafet yor sa looloo loolu. Looloo waral booy dem di tukki ji pour am rek, am rek moo tax ñuy tukki, mais du dara. Pour ñu am rek lu ñu dimbale seen waajur yi ak seen noon ñi bàyyi ginnaaw. Looloo tax gars yi di mobiliser dugg si gaal gi, parce que gars yi dañu xonet léegi. Sénégal léegi lan la am? Amatul dara, dara, dara. Booy yëpp a xonet, booy yëpp a xonet instant bii nii. Booy toog naan attaaya lañ nekkee si koñ yi, xam nga ca loolu boo koy def gars yi lan la ñuy jàpp? Kii dafa ñàkk jom, nangul liggéey, ca fekk amoo liggéey boo def. Ban liggéey la ñuy liggéey fii? Ban liggéey? Sénégalais moom dafa xam nga la moo yàq sénégalais. Sénégalais maanaam dafay baax si keneen, bon si mbokkam.
Métti na lool. Kenn ku nekk soo sañoon moom doo dem si géej gi. Waaw, ndax géej gi ku gis nii nu mu mel nii, xam nga dem si neexuñu quoi. Man ñàkk pexe, gis nga ay góor yàlla mot war a am xaalis, xam nga munoo am dara si ñàkk fere ay 200 ay 300 ngay mujjee am si. Moo waral rek jeunes yi di dem rek. Xam nga réew mi doxul rek, réew mi su doxul nu ko waree, benn jeune du dem naan da ngay dem si géej gi. Usines yi amul dara, amul kenn liggéeyul. Moo waral rek gars yi di dem di jaay seen bopp si géej gi, waan gënul leen quoi. Waaw, loolu rek lañ si am lu ñuy wax quoi.
Léegi yow, ñi nga xamante ne ñooy dem si géej gi, lan nga leen di wax?
Waaw, suñ ko munee bàyyi tamit ñu bàyyi ko, ndax loolu tamit gënul quoi. Waaw, gënul moom, wax dëgg fa yàlla gënul. Waaw, kenn gënul kenn koo xam ne da ngay leer ne yow da ngay dem loo xam ne xam nga xamul ndax di nga egg wala doo am. Kenn gënul kenn moom. Man xam nga ñàkk pexe tax rek gars yi di dem.
État bu Sénégal, lan nga yaakaar ni war nañ koo mën a def ngir dimbale jeunes yi ba ñu mën a bàyyi gaal gi?
Ba nu mën a bàyyi gaal gi, jàppale booy, jox leen am xëy, ñuy xëy di liggéey, di dóor di wàcc. Loolu kese la. Waaw, bàyyi ñi nga xam ne amuñ njëgu place, ñuy lal ci fi ñu war a lal di jaay. Bu boobaa mooy loolu, duñu am xonen sax naan dañuy dugg ci géej gi di dem. Nan bàyyi booy ñuy liggéey fii. Ku sañoon doo bàyyi sa ndey ak sa baay di tukki. Waaw, mais booy tukki dafa am loo bëgg. Fii man su ma sañoon suba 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 bitim réew laa yeewoo ji, barki alxuraan. Waaw, dama bëgg a tabaxal sama yaay kër, dama bëgg a yóbbu sama yaay Màkka, barki yàlla. Loolu laa bëgg, du leneen, du leneen. Su may reyante loolu kese tax may reyante, yóbbu sama yaay Màkka, tabaxal sama papa kër, ku leen fa fekk respecté leen, loolu kese la, mais du leneen. Waaw, nan bàyyi booy ñu liggéey, tan may visa yi ñu dem tukki, dem liggéey. Mais ñu may la visa foog ñu lekk ci yow xaalis wala leneen ak leneen, loolu baaxul. Ñun ay sën lañ, man di ñu tuxuñu, defuñu dara, dañuy liggéey dóor waar kese moo ñu jàpp, du leneen. Dugg ci géej gi moom nag xoolal dernière chance la quoi.
État bi lu mu koy wax mooy moom mu jàppale booy yi rek, parce que booy yi sonn nañ trop, mu dimbale jeunes yi quoi, moo gën ñuy dimbale ay xam nga tey say man dinaa li Sénégal da ngay liggéey ba bëgg a dee doo am dara, nga gis ku sol caaya ak daggatu caayam commencé taaxuraan, gars yi jox ay millions, nga gis liggéeykat yi dañuy liggéey ba sonn ñu am dara. Tey say ñun ñoo ngi nii suñu géej bi tey jii ñaata bato ñoo fi signé, ñaata bato ñun pour ñu jàpp jën sax problème la léegi. Dem na ba mujj gi xam nga ñoo ngi def ay action yoo xam ne pour gars yi mun a tiit, mun a ragal, pour gars yi ba mun a ragal géej gi. Ci ñun géej gi fii, géej gi si la ñuy teddee. Tey sénégalais mënul jëriñoo boppam, ñeneen ñoo koy jëriñoo, tubaab yi ñoo ñuy jëriñoo, mais ñun mënuñu jëriñoo suñu bopp. Ñun loolu moo ñu yàqal lu bëri. Mais bu fekkoon ni ñun sénégalais yi ñun ñooy liggéey suñu réew mu neex, isalum loo dina neex quoi. Mais tubaab yi ñun ñoo ñu xañ jàmm, ñun tubaab yi seen jëmmi bopp ñun ñoo ñu xañ jàmm, moo tax kenn mënutul am jàmm Sénégal, parce que ñun suñu njiit tubaab yi ñoom ñoo koy manipuler. Waaw, maanaam waxuma ay waxu kii de, mooy maanaam Macky Sall si jëm boppam tubaab yi ñoom ñoo ko gérer, parce que bateau yi mu jox kii yëpp ñaata bateau, ñaata bateau léegi bateau yooyu bu ñu nappee fii ñun ñu yor suñuy gaal lan la ñuy am? Du ñu am dara. Dañuy waxante dëgg rek. Looloo waral booy yi dañuy mer nag, xam nga jaar si géej gi fas yéene dem yemala dee wala dund, loolu kese la, mais du leneen. Nguur gi laay ñaan yàlla Macky Sall moom si jëm boppam mu jàppale ñu te yàlla tax, xam ne ñun ay doomi réew lañu, fii lañ bokk Sénégal, mu jàppale ñun ñu mun a am liggéey, jeunes yi mun a liggéey, sénégalais yi mun a nekk benn ñu liggéey. Parce que gis nga ñun tubaab yi bu ñu toppee tubaab yi dañuy dugal si ay erreur rek. Tubaab yi depuis maam yi njëkkee ba léegi ñoo ñuy xeex. Kon ñun dañu war a yeewu ñun africains yi, ñu mun a dimbalante suñu biir, ñu liggéey suñu réew. Réew mi dox na, am na koom-koom, mais ñàkk xam nga mbooloo suñu biir rek a waral lii yëpp. Waaw, nañ fexe nekk benn quoi. May ñaan yàlla Macky Sall tamit, ma koy ñaan mu jàppale ñu ñun jeunes yi, ñun ñu am liggéey. Sonn nañ trop.
Barke Rasulullah.